Dal leen ak jàmm ci Watt TV, la chaîne des patriotes.
Ousmane Sonko am na lu mu wax, ñu déglu ci as lëf lim ci wax te dellu si waat.
Gis nga ñi ngeen di sacrifier, wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga, ñoom seen cadre nañ ko régler rapidement. Mu des nag xanaa yéen opposants yi, ponkal opposants yi nekk seen kër, yor seeni milliards di joxe, di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen, xanaa dañu génn ñeme léegi. Bis bu ñu effacé ñoo ñëpp, ils prendront leur courage pour sortir et on les attend, parce que nag yéen a ngi ñuy woo ci terrain bu ñu xam ñun, terrain bu ñu mën, ñoo ngi leen ciy xaar.
Chocolat bi gën a neex. Yow ñamal ba, yow ñamal ba xam, ñamal Delia, xam ni dafa neex.
Yow tax xam tikul xam ne Delia chocolat bu
Ni ma ko ñamee ba xam man de li ma yëg ci bu neex, xam ni Delia.
Lenn xam naa ko de, ensemble bi ma wàccee laa ko seetaan, mais ku tedd ki mënoo see doyet ensemble moom laay bi di nga fi delluwaat de, ndax li nga bëgg a wax mënoo koo wax Assemblée nationale. Jëlal lu sax bu demee chaque 2 mois nga def benn live, expliquer gars yi lépp mu leer. Assemblée moom bu sa waay du la may, moom bu temps bi nekk telet mu ne ni jeex na. Yow bu gars yi laajee une minute, yow da ngaa war a am 10 minutes pour tontu. Loolu mooy yoon, sinon li mu bëgg a leeral du ko leeral. Almalick Ndiaye, bul nu fontoo, bàyyil ku tedd ki muy wax, yokku leen temps bi, changé leen luwaay ku tedd gi, sinon nga delluwaat ci live bi de. Ñun ñu ngi Facebook ak am connexion bu doy di la xaar. Demal nga toog sa siège ba, ñu toogaat jënd kër di toog di la xaar, ndax li nga bëgg a wax mënoo ko waxee assemblée. Jub jubal jubanti bi moom metti na de. Almalick moom du maye dara, 2 secondes sax du ko may ku tedd gi, bu nee kil mu ne ko jeex na. Almalick nag wuy ma fa nga toog moo la fa teg nag. Yow tamit des fois nga suruxal tuuti bàyyi mu jàll. Ah, li nga bëgg a wax mënoo ko waxee ensemble moom. Wutal delluwaatal siège ba, connexion bi doy na, ñoo ngi toog di la xaar yow tamit waay waay.
Salaamaaleykum. May laaj képp koo xamante ni ministre nga wala ngay directeur général te son excellence président Bassirou Diomaye Faye fal la tey, président Ousmane Sonko lii mu def, ban jànkat ngeen ci am? Yéen aussi nga xam ne yéen seen vidéo bi war ko partager, bëgg naa kenn ku ci nekk bala ngay partager vidéo bi nga maanaam jàngat bi nga xamante ni am nga ko ci président Ousmane Sonko lii mu def tey jii nii, nga xam ni mësta am ci histoire politique Sénégal fii. Man de musuma koo gis, musuma gis lu mel nii. Question réponse bii bu dul woon, bu amul woon tey, xoolal sunu ministre yi li ñuy liggéey. Boo ñuy ndekete boo rajaxe nañ Sénégal, te man mi nga xam ne jàpp naa ne sax jege naa affaire yi, xaw ma ci woon dara. Tey amaana ministre de la pêche lii mu, xoolal ministre de la pêche rek lii mu wax nii tey. Xoolal ma Bouba Diagne, xoolal lii mu wax tey. Tey question réponse bi bu amul woon, nit yi fan lañ koy xamee ak kan lañ koy xam? Tey li tax tey influenceur Pastef yi nekk chaque jour ci ay tontu, ñàkk information la, ñàkk outil kese la kese. Ndax lii tey jii ñun waroon nañ koo xam, ñun waroon nañ koo xam, défendre ko avant ngeen di ñëw Assemblée nationale. Dëgg du romb ay nopp, sénégalais yi xam ko. Nga xam ni tey bu ngeen ñëwee toog ci assemblée bi, confirmation lay nekk, confirmation day fekk sénégalais am nañ ci avance. Mais du ngeen ñu wax, buñ leen woowee duñ leen, du ngeen ñu jël. Te pourtant lii rek lañ leen di doyee. Li ngeen def ci assemblée bi kese moo tax tey influenceurs yi di leen woo, di laaj information yi pour laajte ko. Kenn ku ne ci ñun da nga am métier. Man technicien la en froid industriel ak solaire. Man jàpp naa ni su ma tukkee, sama naataangoo yi nga xam ñoom laay liggéeyandool ñëpp, barki Mouhamed, ñi ngi extérieur, liggéey nañ. Chaque jour ñu woo ma, mais jàpp naa ne man bu ma génnee rek dem liggéey, waxatuma rek, affaire day yàqu, parce que sénégalais yi dañoo soxla information. Te imagine tey ci code du travail li ma ci liggéey Yankhoba Diémé, man li ma ci liggéey Yankhoba Diémé ba sénégalais yu bëri am ci avance. Tey jii nii ñëpp ñi ngi xaar code du travail bi, son excellence jël ko yóbbu ko assemblée, ñu validé ko, code bi jàll. Te pourtant liggéey naa ci man ak ñeneen ak ñeneen, information bi jàll na. Tey ma soxlawaat dara ci code du travail wala fi Abass Fall wala jëm ak liggéeykat yi ginnaaw bi mu wutoo Yankhoba Diémé, mais Abass dama koy woo direct ni ko: "Abass, lii ak lii laa soxla ci liggéeykat yi", parce que séq naa ko ak moom. Mu ne ma kat lii ak lii ak lii la, ma jàllale ko. Kan moo koy weddi? Abass bu ñëwee Assemblée nationale, confirmation lay nekk, fekk ñun influenceur wax nañ ci ba pare. Tey ma soxla dara ci Yankhoba Diémé, sama waay la, ministre des infrastructures transport, ma soxla ci dara, ma ne ko kat: "Monsieur le ministre, lii ak lii ak lii." Mu wax ma loo xam ne ci moom lay jógee directement, ma jàllale ko. Kan moo koy weddi? Bu toogaatee Assemblée nationale bii, confirmation rek lay nekk. Donc bu ngeen bëggee ñu bàyyi détails yi, opposition bi mel ni ñoo am doole te amuñu doole.
Da ngeen ñu jox les outils nii ko Ousmane Sonko defee président, nii ngeen ko war a defee yéen ñëpp. Xool leen tey Sénégal li fi nekk ci ay ministres yëpp ak ay DG. Billaahi, boo defoon micro trottoir wax sénégalais yi ñu limal la, nga teg 1 milliard ñu limal la 10 ministres. Xamuñu 10 ministres Sénégal, xamuñu ko. Te pourtant jàpp naa ne ministre bu ne li tax ñu fal la, yaa ngi ci def lu kawe sa njort. Ndax man dama dem seeti Alioune Dione, le ministre Alioune Dione, microfinance. Bi ñu waxtaanee, dama am benn ouverture d'esprit, parce que dama nekk ne Sénégal mi ngi perte ay milliards ci ay saabu, ay omo, ay cure-dent, ay maanaam yi nga xamante ne dañ ko xeeb. Sénégal mi ngi ciy perte des milliards et des milliards. Te loolu bi ma toog ak le ministre Alioune Dione laa ko door laa ko xam. Ministre yaa ngi def liggéey bu remarquable, mais Sénégal mënuñu laa limal 10 ministres, mënuñu laa limal 10 directeurs général. Sénégalais yi dañoo soxla information. Ñun laaj ñu leen dërëm. Ousmane Sonko 2017 ba léegi maa ngi koy topp, musuma may fukki dërëm. Man maa gën a sama bopp connexion page bi, maa ko moom. Yéen a ci abonné, ma bëgg ngeen gën a abonné. Maay fay sama wifi fu ngeen dem, fu ñu dem maa ngi ciy topp te du fukki dërëm. Kuy def loolu pour bëgg nit yi am information, bàyyi liggéeyam topp projet bi, kooku da ngeen ko mën a fay. Donc jël leen influenceurs yi, parce que tey jii nii lii ngeen di liggéey Sénégal nii, barki alxuraanu karim, bu ko nit ñi xamul, ngeen topp rek toujours ci communication institutionnelle. Wallahi wal azim, li fi jële ñii moo li fi jële. Boole leen ñu ci, parce que tey lii nii ngeen tontu fi yëpp, mais du lu nëbbu. Tey bu ngeen jëloon influenceurs yi, wax leen ko, ñu xam ko, défendre ko, def ci ay live, Sénégalais yëpp xam ni gars yi ñu ngi liggéey. Ndax lii nii tey bu question réponse bi amuloon, kenn du xam ne lii yéen a ngi ko fiy def. Te nous on est là, bàyyi suñu liggéey, bàyyi lépp, parce que jàpp nañ ni bu nu ñun bu nu noppee rek affaire yi yàqu. Ousmane Sonko dafa mën chaque jour bu ñuy ensemble sax, pourtant ko liñ ko laaj yëpp mën na cee tontu de, mais dina leen indi pour wan Sénégalais yi ni sama ministre yi kat ñu ngi liggéey. Mais la moo tax moo leen ñëw woo ñun information yi di ñu ko jox en temps réel, ñu koy jàllale en temps réel, muy jàll, parce que nag réseaux sociaux yi la de moo ñu fal. Donc maa ngi woowaat gouvernement bi, liggéey yi nga xamante ne yéen a ngi koy def, ma ne tey laa koy door a xam, barki Seydina Muhammad, tey ak li may jege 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 jege, tey laa koy door a xam. Yokk leen seen communication yi, sénégalais yi am information yi. Tey sama xol dafa sedd, barki yonent bi, bi ma gisee ne tey am na sax lu ndaw loo xamante ni tey bu ñu ma invité woon ci plateau ci ministère yi fi jaar yëpp, mën naa ci jël ay outils pour défendre loolu. Bu gën a yaatu dina gën a baax. Sénégal yoo soxla information, yéen a ngi liggéey fi ngeen teg seen tànk, baax na. Ñun on est là pour vous. Jërë ngeen jëf.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, loo wax dëgg la, looy waaj a wax dëgg la, loo waxagul sax dëgg la. Yow rek yaay dëgg, yow yaa xam dëgg, yaa tegu ci dëgg te yaa wóor ci dëgg. Dafoo dara bu la kenn jaxaseeg àdduna. Seen autorité yi ñoo ko def, te autorité moo recruter, autorité moo libéré. Waaye booy yi, maa ngi leen di conseiller, bu leen manifester, bu leen xeex, bu leen xuloo. Bis ni ki tey nekkatoo leen ay policier, bokkatoo leen fenn. Jël leen document yi ñu leen joxoon comme état que dañ leen di recruter comme kii nii nu mu doon sax auxiliaire. Ngeen dugg ci télé yi, ngeen wax seen niveau d'études yi ngeen am ak yi 60 personnes yi ngi recalé te am ñi am licence, ñi am master, ñu ne da ngeen a âgé. Ngeen claté seen doom yi, ngeen claté seen doom yi, claté seen caga ji, claté seen mbindaan yi, claté leen lépp de. Booy buy yàqu na yàqu fépp, buy baax na baax fépp. Man de lii laa leen di conseillé, claté leen de. 49 bii am na ñu amul li Ousmane Sonko wax dëgg la, am na ñu amul soopee, ñu ngi ci 49 bi. Am na ñu mënul bind seen tur, ñu ngi ci 49 bi. Yéen nag ñi am ay dossiers yu baax, am BFEM, ñi am bac, ñi am bac plus 2, ñu ne da ngeen a âgé, dañ génne leen, ngeen yor liste 60 personnes yi. Yéen ñëpp dem leen ci réseaux sociaux yi, dem leen ci télé yi, woo leen média yi, ngeen wax ci discipline militaire, ngeen wax sénégalais yi xam, parce que ñoom yooyu Ousmane Sonko deful dara de. Seen autorité police yooyu ñoo leen saraxe, ñoo leen saraxe. Te au moment que ñu leen di saraxe, bàyyi nañ seen doom yi ñu jàll, bàyyi seen mbindaan yi ñu bàyyi ñu jàll, bàyyi seen caga ji ñu jàll. École police benn doomu commissaire desatu fa, ñoom ñëpp dugal nañ seen doom yi. 2000 personnes lañ du ñoom lañ jël ci yéen. Waaw, ana yéen ñi des nii ngeen war a ñibbi, seen contrat jeex na léegi nag des na bii mooy premier cohorte bi, deuxième cohorte bi d'ici 3 mois da ngay ñibbi, troisième cohorte bi da ngay ñibbi.
Quatrième côté bi di ngi ñibbi, cinquième côté bi di ngi ñibbi. Kon daal ñi ki yor a dugg daal, ñoom ñoo am sens, ñoom ñooy seen caga ji, ñoom ñooy seen doom yi, ñoom ñooy seen mindaan yi. Yéen a ñàkk de. Kalaate leen lépp mu jeex. Kalaate dem leen ci média yi ngeen kalaate nag. Wax naa leen ko de, wax naa leen ko, ay doomi jàmbur ngeen. Ousmane Sonko tasu leen. Waaw, kalaate leen turu ñi leen recruter, gars yi xam ko, Sénégalais yi xam lépp lu xew. Te boo leen génnee nag, booy, maa ngi leen di woo nag, man moom maa leen di woo quoi woo.